Booy bu baax nga, booy bu baax nga. Et puis Youssou m'a dit
Ah, da nga nekk foofu, da nga nekk foofu.
Que vraiment tu travailles bien quoi.
Da nga nekk foofu léegi. Loolu de gëj naa ko dégg.
Nuyu naa la Camara, maa ngi nuyu Diagne, jaajëfal Maysa mi nekk ci technique bi. Nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu waa Ngaabu. Di fàttali waa réew mi nag ne le 7 décembre, samedi 7 décembre, dañoo am màggal gu rëy ca Ngaabu.
Incha Allah.
7 décembre, màggal gu rëy ca Ngaabu. Diagne.
Tubarkalla, kooku tubarkalla, yëngu-yëngu la, xew-xew la bu mag boo xam ne des ci war a teew.
Xam nga, baal ma demee, dinaa absenté de.
Fan noonu?
Fante fan?
Ci màggal gi.
Lu xew?
France laay nekk.
Ah, ca Waali ja.
Waaw, loolu moom métti na ma trop, Ndiaye.
Bu dee da ngaa jël sa bopp jox ko àdduna, fàtte Yàlla. Ah, demal, yaa ngi noonu, yaa ngi noonu.
Yaa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar Ababacar, di leen nuyu bu baax, di nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, di nuyu ñi yeewoo ak rajo Futurs Médias, di ziar Maysa Mbaye, di nuyu waa Aljana, te di leen jox rendez-vous samedi incha Allah ci émission bu mag boobule nga xam ni aser ju ne ñu dem ca. Waaye itam di nuyu ñi nga xam ni tubarkalla ñoo nekk Sénégal, dem bitim réew, di yëkkati couleur Sénégal dans le domaine du sport. Am na ci benn xale bu ma jël démb ci sport bi, mu ngi def sport bu ñu dubbee teqball.
Teqball.
Waaw, genre tennis la, mais tànk ngay footballé te balu football lañ koy defee. Dafa war a dem coupe du monde, nee na 2,5 millions moo koy yóbbu. Bu demul le 1er décembre, dañ koy disqualifié. Du bokk ci jongante bi. Ñoo nañ ko ci rajo bi démb di wut wàllu, ñu mu waxaat ko encore volontairement pour waa ministère des sports ñu mën a jël attache fédération teqball pour dimbali ko, parce que moom kese mooy dem. 2,5 millions, foog naa ni warul nekk problème ci ko xam ne mën na nekk chance su médaille pour Sénégal.
Ah, ba Sénégal de sant Ndiaye de yomboon na.
Waaw, donc nañ ko ni ko waa ministère bi dimbali.
Sénégal dafa sant dul Ndiaye.
Déedéet.
Na ko Na ko gars yi dimbali.
Koy joxe nañ ko bu yàgg.
2 millions la soxla, 2 millions 500 la soxla. Bu ñu ko joxee 3 millions, mu dem bàyyi dara këram, dem défendre couleur Sénégal, ñëwaat, da ci am solo.
Waaye ki koy joxaale 2 millions 500 yi, noonu dimbali mu may nu clim fii waaye.
Waaw, loolu tam baax na.
Ma 2 millions peut-être ay 850 yooyu, ñu jël 350 yi wala 150 jënd ci clim à réew mi. Mais daal li nga wax ni ité la, te yaakaar naa ni kilifa yi, bu dee ñu ngi koy dégg, war nañu jàpp ci sport bi nag, parce que maa ngi dégg basketteurs yi, seen entraîneur bi tamit Waaw, di wax ni nañ jàpp ci sport bi, seen camp yi ñuy def, ñu leen ciy dimbali.
Di Sagana.
Booy athlète bi nga xam ni moo demoon champion du monde yi ci athlétisme bi.
François.
François moom tamit, bi mu génnee di kaas, dafa ni bu ñu amoon préparation bu gën bi ñu am, mën nañu passé fi ñu nekk nii. Chaque fois rek am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy kaas, dañuy kaas, dañuy kaas. Donc nañu bàyyi xel ci sport bi te xam ni sport du football kese.
Du football kese.
Lu wér nga wax ja, Ababacar. Xalaas nag Diagne.
Waaw.
Da ngeen a yëngal réew mi.
Nun ni.
Xaw ma yéen, xaw ma waa ji fi ñëw doon kalaame jabaram ji jongewul.
Affaire de ñàkk jonge bi, affaire de ñàkk jonge bi.
Mais Diagne, tey ngay dégg lu yéeme te doy.
Balaa ñu koy dégg, duñ dem ci partenaire yi ba pare.
Ah déet, wax ngeen waxu partenaire yi.
Temps bi dafa.
Gisoo events sa ginnaaw?
Ñëpp a ngi génn kay. May sa mbay, ñëpp a ngi génn kay.
May sa yow, xoolal, tegal ma partenaire yi fii, tegal ma events. Tegal ma waa Optique Vision Plus Sénégal.
Waaw.
Tegal ma sticker Rapido.
Waaw.
Tegal ma Malaysia.
Waaw.
Tegal ma Dragon.
Waaw, ñun ñu teg xalaas.
Ñu teg xalaas. Parce que temps bi fii la temps bi toll.
Ay ci affaire de, waaw.
Affaire de jonge bi.
Affaire de jonge bi, waaw.
Tey ngeen di dégg yu doy waar, mais bala ñuy sori, Dafa am loo xamante ne ji faaw ñu waslu ci yàq.
Waaw.
Dafa am benn dame, benn mère bu ñu woo, ne dafa for benn pa.
Dafa for benn pa.
Waaw.
Maire moo for pa.
Moo for pa.
Waaw, ba jàmm la.
Nee na mi ngi bëgg a yàgg këram.
Paa bi moo yàgg ci kër maire.
Waaw, daanaka def na fa weer.
Déjà.
Nangul wax nag, bu koy wax daal, lim ko wax mooy li ma joteeg samay doom ba génn, munuma la ko wax. Maire bi def na lu nekk pour xam, mais nanguwut a sori. Am na nag yum ko wax ci moom paa bi, nu mu tudd ak doom yi mu am. Mooy paa bi ngeen di gis. Maire bi ci mbedd mi la ko fekk.
Kii du mag noonu noonu.
Daal di koy jël yóbbu këram, di ko enquête nag pour xam fu mu bokk. Mais bala ñuy sori, déglu ko d'abord.
Man maa ngi tudd Sira Mbodj, dëkk commune u Diamaguène, Tivaouane Diacksao, ci wetu terrain basket bi, en face jumaay Diamaguène ci. Dafa am benn góor goo xam ne dama ko for, maa ngi ko for ay le 29 yooyu. Fekk na mu am 4 jours nag ci mbedd ma, ci koñ ba, di fanaan ci mbedd mi, waaye man gisuma ko woon. Jour bi ma ko foree, jour boobu laa ko jël indi ko sama kër. Mu ngi nag en bonne condition, waaye nag mag la boo xam ne nii vraiment mag la daal. Jour bi ma ko foree nag, Jour boobu def naa première soins yi ci moom yépp ba pare dem wax ko police. Bi ma ko waxee police, ma jóge fa dem ci monsieur le maire wax ko ko, jóge fa woo préfet bu commune Tivaouane Diacksao wax ko ko. Booba ba léegi nag maa ngi def ay recherche ci moom, ci ku ko xam ak di Facebook yeeg ci fépp laa ko dugal pour ay mbokkam, ku ko xam, ku ko gis nga ñëw jël si ko jàmm gën. Waaye boobu ba léegi awma ci benn nouvelle. Paa bi nag damay faral di wax ak moom, su ma koy enquête di ko enquête pour ay doomam, toujours du ci nangoo wax, musu cee nangoo wax ci doomam yi. Ba barkaati démb daal bi ma ko sëfalee wax ko wax ko wax ko la ne ma dafa am ak doomam bi problème, te lim am ak ñoom problème duma ko mas a wax ci àdduna. Waaw, kon nga xam ne ay jafe-jafe dama yaakaar naa ne moo tax mu génnee këram, ndax nee na Germaine Ndiaye mooy baayam, nee na am na doom joo xam ne itam Germaine Ndiaye la tudd. Waaw, am na doom joo xam ne aussi nee na Fatou Ndiaye la tudd. Xaw ma nag waxu ko naag lay wax, xaw ma rayal lay wax, ndax tey mu wax la lii, suba mu wax la lee. Waaye ak nu mu mënti demee daal mu ngi fii, te vraiment su ma sañoon ma gis ay mbokkam, parce que doon mag rek day na, waxuma la ak nag dafa xaw a feebar, dafa xaw a feebar, dafa feebar sax laay wax, bu ma wax dafa xaw a feebar. Bëggoon daal ku ma ci dimbali te Yàlla tax vraiment. Âge bi nag mu ngi toll ci presque 90 ans, 92 ans loolu la am. Nee na Mamadou Ndiaye la tudd, baayam Germaine Ndiaye la tudd. Ku ma ci mën a dimbale rek, ëpp na fa un mois ci sama kër, te fekk na moom am na ci mbedd mi presque 4 fan ci sama koñ.
Ñoo ngi déglu ay mbokkam, di leen xaar ngir ñu yëngu nag.
Ci 150 17 17.
17 wala 70 76 177 17. Ababacar.
Ndiaye.
Waa ji fi ñëwoon démb di wax lu ko naqare ci jabaram ndax ñàkk a jonge tax mu ñëwoon xalaas. Li ma leen waxoon rek, bari na góor ñu koy dund de. Di nga dégg góor ñi, di nga dégg jigéen ñi.
Ci maltraitance.
Ci jonge, ñàkk jonge.
Ci ñàkk a jonge.
Wala ci maltraitance ci biir kër.
Njëkkal déglu kii d'abord.
Kooku sama soxla la ma daan waxal, parce que moom loolu mu dund noonu, man tamit même chose laay dund ak sama soxna, ndaxte man ak moom def nañu mariage 12 at. Yàlla may nañu aussi ay bant, waaye wax dëgg neex Yàlla daal baax na lool nag. Jigéen gënu ko, ku baax la, ku bëgg jëkkëram, ku bëgg njaboot, ku yërëm jëkkëram, ku suturaal jëkkëram aussi. Loolu yëpp mi ngi ci moom. Waaye ñàkk jonge bi daal di waajo di jooy, man mi loolu laay jooy ci moom, ndaxte imagine toi nga xëy suba yeewu jël si benn robe sol ko, robe boobu moom nga defaree ndékki taajee ko ndékki, robe boobu moom nga demee marché nduggee ko, robe boobu moom nga taalee añ, robe boobu bi nga paree añ moom nga yàkkale sa jëkkër taajalee ko ko, robe boobu bi nga paree moom nga taalee reer, bi nga toggee reer ba pare moom nga dem yàkkale ko sa jëkkër reer taajal ko ko mu reer. Bi nga demee ba nga xam te ne desul lu dul tëdd jot nag, ci ngay soog a dugg si douche bi sangu, jël robe bi teg ne la soo séeré fanaanukaay ñoo tëdd. Waaye léegi loolu moom ci lan la bokk? Yow loolu doo sax am envie nekk ak moom, parce que dafa defu dara loo xam te ni mën na tax yow nga xool ko rek sa xel nekk ci moom. Te jigéen dafa war a xajam, jigéen jëkkëram dafa war a xool rek am nu mu yëg ci moom. Xam nga comme ni ko Abba di waxee rek, wax na dëgg, Abba di wax dëgg la, jigéen dafa am noo war a mel sa jëkkër, fu mu la gisee rek xelam war na mën a nekk ci yow. Mais imagine toi sa jëkkër ji la xool ji la jéppi, ndax lan? Ndax sa comportement, ndax jonge woo, ndax lan? Ndax salte. Pour man loolu si salte la bokk. Jigéen bu xëy yeew toute la journée nga nekk ci kër ci kër ba tëdd jot ngay soog a sangu, loolu pour man ci salte la bokk. Parce que pour man boo toggee sa añ ba pare ba desoon lu dul yàq, nga dem sangu, changé yére, sol lu rafet, xeeñ lu neex, ñëw yàq taajalee ko sa jëkkër, même bu xiiful woon sax force dina xiif, ndax lan? Ndax ni nga ko taajalee. Ah, ngoon tamit même chose. Waa jàpp benn yére sol ko toute la journée ba desul lu dul tëdd, nga dem dugg si douche bi sangu ñëw tëdd. Léegi yow ban plaisir nga mën a jox sa jëkkër? Moo tax ma ne waa ji loolu mu wax noonu, man mii la ko waxal, xaw ma daf maa gis, xaw ma daf maa xam, xaw ma, waaye dafa mel ni man mii la ko waxal.
Jeexagul de.
Jeexagul kay.
Dégluwaatal beneen.
Kooku xam ne jabaram dafa jógewul. Loolu man dafa ma dal depuis 2020 la takk jabar ba léegi, juin 2020 ba léegi, waaye gàllankoor boobu dafa maa gis ne maa moom ko bokkale muy wàllam solo soo xam ne jógewul, te loolu dafa maa jaaxal trop.
Waaw, nekk si jabar daanaka amuma ci moom benn plaisir. Mën ngaa tëdd moom un mois ci lal te Yàlla xam na ne doo la seq dara, Yàlla xam na ko. Te soxna sox da ko takk ci farata Yàlla sunna si Muhammad, takk ko ngir jaamu ci Yàlla, takk ko pour mu fegal la seytaane, te mu ñëw mun laa fegal dara. Loolu dafay metti, dafa metti trop, dafa ko dund man. Doy na waa trop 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 ci soxna yi, ci bëri bi di leen dal, mais maanaam dañoo def benn effort wàcc sax pour ñu may la ndox naan sax, boo ko waxul may ma ndox du la may ndox. Bëgg na nag, mais damaa yaakaar dañoo xamul nu ñuy sëy laa yaakaar, mais am na ab bëgg. Waaw, côté yi néeg bi daal dafay doy waar trop trop trop. Day mu gis yow daanaka day jaxas sa xel, dangay da xam ba xam li mu doon. Nga duñ ci conseil bu baax soxna yi nga xam ne takk leen ba noppi te jóge woon, daanaka ji bëri bëri jigéen da koo def, mais du nga ko def. Daanaka da ngay mujj sa toog jàpp sa bopp, da ma nga nekk ñoom un mois wala boog 20 jours boo xam ne doo seq ñoom dara, dafa xaw a métti. Te nga nekk seen borom kër lay jox dépense bu mat sëkk, dara maa ngi ci ñoom. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa métti te dafa yaatu. Dama tax bëggoo daal ay conseil nga ngeen jee jox ay conseil ci kàttanu suñu borom.
Léegi nag Léegi nag duñ demee benn côté, xam nga góor ñi ngay dégg.
Au secours jot na de. Waaw.
Mais jigéen ñi am na lu leen metti ci Déedéet, non, nañ boole yëpp rek.
Mais du am taxaw seetlu ci góor ñi wala? Da ngay accélérer rek.
Très bien.
Mu ëpp équilibre.
Exactement.
Nañ dem.
Waaw, dafa am émission bi fi jàll, maanaam si jigéen bu jongewul, góor ki doon ko déclaré. Mais dama leen bëggoon waxan tuuti ne leen des fois tamit góor ñi dañ ci am part de responsable. Ku mel ne sama kaa, man benn néeg laa yor. Sama jëkkër balaa muy wàcc ay 23 heures wala des fois minuit, nga yor benn néeg, yor say doom, ñu war a jàng, nga war a yar, teel a yeewu pour defar leen du jàngi. Moment bi nga xam te ne si nga war a sa jëkkër war a teelee ñëw, ngeen toog seen néeg def seen intimité, solu mu gis ko, moment boobu du ko fekk. Léegi yow mat le temps que muy ñëw, moom bay ñëw si sa kër, fekk yow simeeku nga, changé wu, tëdd di ko xaar heure bu ba muy ñëw nga tegal ko reeram mu reer. Diggante boobu ndax jonge mën na fa xaj? Jonge bi kay mi ngi commencé mu teel a wàcc 5 heures, nga solu ba jekk, mu gis sa sañse. Mais bu sa sañse ci ba mbedd bi nga koy wan, moom balaa muy wàcc fekk yow tëdd nga. Te am na jigéen fooy taxul foo xam te ne doo ne doo gis sa néeg mbaa nga ne doo ci biti bi na yaa ngi koy xaar ba keroog muy wàcc. Loolu duñ ko mën. Des fois góor ñi dañ ci am part de responsable baree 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 bare. Nit yi nit ko góor di ko jooyee naan jëkkër jabaram jongewul, ñun noonu la ñuy jooyee suñu jëkkër yi nga xam dañuy guddee wàcc, dañuy guddee wàcc, duñu gis suñu sañse, duñu gis suñu dara. Diggante boobu jonge nan la fay amee? Nan 23 heures wala minuit nga war a yor sa doom ñuy jàngi, am na temps boo xam te ne dootu la ko permettre nga di ko def. Góor ñi tamit am na benn temps boo xam ne ñuy lor, ñu ñuy lor, parce que moment bi nga war a toog sa kër teg sa ataaya, mu taal teleem, ngeen toog di seetaan, yooyu yëpp da la koy xañ, mi ngi ci biti, doo comprendre. Su ñëwee day daal di reer, tëdd, jàll tëdd nelaw. Foofu nan la fa jonge di amee? Ñun tamit sonn nañ ci benn côté de.
Lii leen doy ban doon wax naan kër yi xumb na.
Kër yi xumb.
Kër yi xumb nañu.
Léegi nag ki ci topp nii.
Li action réaction la, Ndiaye.
Benn waay la boo xamante ne ji mag la. Daa joxe conseil yu am solo.
Conseil teel na, Ndiaye, mënoon nga bàyyi ñu ger ba ci kanam, mais nañ déglu.
Déglu.
Gis nga Mouhamed, góor man mag la, mais sëy amul bu mag ak bu ndaw. Parce que sëy bi la gën a neex mooy sëy bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla kenn ku nekk yaa ngi jéem a xool di satisfaire sa morom, yaa ngi jéem a xool di satisfaire sa morom. Même am na relation yoo xam ne sax boo ko amee sa soxna, won ko ne ko yow mii gëmewuma la, xam nga jëflanteeg sa soxna, wàññeeku dóor ko biisu, mu xool la nga ne ko yow di nga ma rey rek, yow xaw ma foo kii. Mais gis nga loolu xaalis munu ko. Kooku li muy yëg ci boppam intérieurement te confiance boobu muy affiché ci boppam, loolu mooy neexal sëy, loolu mooy tax mu lay yàkkamti, loolu moo tax mu lay yàkkamti. Mais bu fekkee ne dañu jàpp ne rek ku jigéen ki moom rek moo war a dund dund bi, moom moo war a sëy sëy bi, wax dëgg Yàlla kon affaire bi dootul dem doonu. Kenn ku nekk da nga war a booster sa borom. Na ngay booster sa borom mooy gis nga góor boo ko taggee won ko ne koy yow mi même avec leneen lu ngeen mën a séq, nga koy booster mu yaakaar ne c'est le meilleur des hommes laa, kooku am nga ko. Nit it da nga koy won ne ko yow it li nga may defal neex na la, neex na ma. Parce que jógee du benn boor rek. Ah, parfois dañ koy wax comme waa ji ñu wax nii jabaram banul, xëy na dafa rëy, te rëy boobu nag góor moo ko war a dindi. Mën nga ñàkkaloo sa jabar jom, fekk fu mu taxaw am na nooy jëfee ak moom, yéen ñaar la, loo ci def Yàlla ma bindal la ci tuyaaba. Nga fexe ba dindi yenn yi, mu am nag waxtaan, parce que sëy dafa am waxtaan, waxtaan dafay am ci sëy. Mais dafa bon, ñun africain en général bi ma lay doxaan dinañ waxtaan ka foore, mais il suffit que sëy ñëw rek day am, tu sens que dans la chambre y a de l'espace libre et war fa am, war fa am. Donc boo xamee ne say jabar ngay defee de, nga xamal ko mama chérie, xanaa xamoo ni góor Li mun la tànn ba indi la, dafa am loo xam ne sax boo ko fekkee sa borom kër sax, ci la sa borom kër di gën a gis boppam. Xam nga waxtaan ak moom, parce que parfois aussi comme ñun lañ leen dénk, mën nañ leen a bañ a ëpp xel nag, mais xëy na nag sunu maturité moom lañ leen di gérer. Ah, parce que jigéen ji toog ba sa jëkkër di la soxla di la xëcc, boo xëccoon sa jëkkër la moo la sa jëkkër di yëg ci boppam bokkul ak moom bu demee ba soxla la di la xëccal boppam. Kon nag kenn ku nekk wax ngaa mën a woyof ci sa borom, te it ngeen bañ a mu am na baat yoo xam ne jigéen daf ko war di tàmm di ko waxal jëkkër. Sa jëkkër liggéey ba ñëw, nga ñëw: "Salaamaaleykum bébé, na nga def, naka sa journée?" Mu ne la: "Oh, ça va, ça va." Même bu ko yem ci "ça va, ça va", commentaire tu: "Ah oui, journée tey bi de nangam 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 nangam, macha Allah." Bu jox la nga rek ne bu ngeen toogee mën a développer waxtaan boobu, parce que loolu yëpp buntu waxtaan la. Te yow miy góor da nga war a créer waxtaan. Ah booy de journée bi tey moom maa ngi si bi may ñëw maa ngi seen nangam nangam nangam, tout cela pour indi benn atmosphère bonne détente boo xam ne ci kër gi. Ah, maa ngi nangam nangam nangam, tu crées ça uniquement pour que ngeen di waxtaan, parce que la vie d'un couple nag, monsieur, nit ñi dañoo war di waxtaan. Waxtaan dafa baax ci couple, di waxtaan, di weccoo xalaat, di def yooyu dina tax approche bi gën a yomb, parce que kenn ku ne xam nga ni di nga ne cëpp ci sa buntu nekk xam ne ah, kii de mu ngee sagu waaye.
Lii mooy régler problème bi.
Li ñu waroon a wax yépp.
Waaw.
Paa bi génn wax na ko sax.
Mu ngi lay wax ni la base, c'est la communication, la compréhension et complicité bi dafa am solo lool lool.
Waaw.
Loolu la la wax, loolu la tënk.
Ak li ëpp solo ci ñaar ñuy dencante
Léegi duñ def émission spéciale.
Waaw.
mooy ku ne naturel.
Dëgg la.
Léegi duñ def duñ def émission spéciale émission jonge mercredi.
Dafa am ci am solo.
Xalaas spécial jonge, ñu woot gars yi tijji téléphone bi ni ñuy woot.
Jaañ jaañ bu suba ak jàmm.
Non.
Di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay.